Doon waxee sànq que ne président Diomaye, te loolu sax ci fond discours bi di démb ci la bokk quoi. Mu nekk li nga xamante ne taxaw na di ko wax, comme di insister ci jàmm ji nga xamante ne moom lay sàmm. Que ne dara waru ko waru jàmm ji ci réew mi, dara waru ko yàq, dina taxaw pour jàmm jooju noonu. Aussi tamit ak kilifa yi nga xamante ne woo nañ ko di wax leen lim leen wax, dégg nañ, mais dañu war a posé wu question: kilifa yi koy woo di ko wax, lan lañ koy wax? Li ñu koy wax, est-ce que du moom la ko militant Pastef yi di wax digganteem ak Ousmane Sonko? Est-ce que du moom lañ koy artu pour mu bañ mu jël beneen yoon boo xamante ne moom la koy moom moo nekk ci xelam? Léegi comme que kilifa yi ñu koy wax fii, yow gisuñ fi benn problème. Nit ñaa ngi xëy di liggéey, nit ñaa ngi lekk ba suur, di naan ba màndi, ñi am jàmm, ñiy dem soirée di dem soirée, ñi bëgg a fubali di fubali. Réew mi moom amul benn problème. Léegi bu ko kilifa taxawee woo ko téléphone, bu ko waxee, lan la koy wax? Fii jàpp nañ ne benn problème kese mooy fi am, muy moom ak Ousmane Sonko. Moom ak Ousmane Sonko lañ jàpp ne fa la problème bi. Kon kilifa bu ko oowee rek, jàpp nañ ne da koy axtu pour mu bañ a wor Ousmane Sonko. Te ñu bëri jàpp ne Diomaye jël na yoon pour war Ousmane Sonko. Léegi loolu noonu su taxee moom mu taxaw naan jàmm ji dama koy sàmm, man pour man quoi, Diomaye lim yaakaar ne mooy problème, loolu dafa nekkul problème. Te bu yaakaaree ne Sénégalais yi liñ koy woo pour mu jëm te loolooy problème, mi ngi nax boppam. Fii bu jàppee, bu yaakaaree ne reddition des comptes bii, ñi jàpp ñi nga xamante ne ñoo sàcc suñu xaalis te ñu leen di woowee ay kilifay aada, ñi nekkoon fii am tur, ah. Buñ génnee askan wi dara leen, ñuy jël xaalis di leen sànni yu demee noonu, ay rapport épinglé leen, xaalis bi nga xamante ne moom lañ jël nekkul seen xaalisu bopp, mais xaalisu askan bi la, ñu jël ko dama ko ci seen poche téye ko, ñi war a rendre compte xaalis boobu ñu jël, ñu war koo delloosi ci askan bi, te loolu justice moo ko mën a def. Mais bu yaakaaree ne loolu noonu bu ca jëmee, ñooñu kat dina leen jël tëj leen, mais dina leen xaj seen njaboot, seen tur bi ñu amoon dina yàq seen dara yu demee noonu. Bu yaakaaree ne loolu mooy moo dul jàmm ja, Diomaye mi ngi nax boppam. Bu yaakaaree ne martyrs yii nii nga xamante ne ñoo joxe seen bakkan ngir moom mu agsi fii mu agsi, bu ñu defee enquête dina am ay politiciens yoo xamante ne dañoo am tur ci ñi ngi fii laale nañ ci, te bu baax mën nañ leen tëj kenn kaso, te buñ leen tëjee loolu baaxul. Bu yaakaaree ne loolu mooy problème ba tax mu ne day taxaw di xeex sàmm jàmm ji, loolu mi ngi nax boppam. Gars yi bañ koy fal, lenn lañ ko falee woon, muy lan? Na amal justice. Gis nga Diomaye, il est temps mu xam ne 5 ans yii nga xamante ne moom la ko askan bi fal mu nekk fii nii président, bu defaroon tali yi ba mu mel ne jamaa, wàccee prix ceeb bi ba muy jar 100 francs, gaz di jar 1250, courant bi wàññeeku wàññeeku ba askan bi te gis seen bopp, te justice bi amul. Ñi nga xamante ne ñoo jëloon suñuy xaalis delloowuñ ko fi, ñi nga xamante ne ñoo torturé woon xale yi, rey ñenn ñi, leeraluñ ko. Non, damay jàpp ne dafa am raté mandat. Gis nga bi ñuy am indépendance, suñu départ dañ ko raté, parce que ñii nga xamante ne ñoo fi nekkoon dañoo jàpp ne dañoo war a jël indépendance totale. Am ñoo xamante ne ñoo fi nekkoon, nga xamante ne dañoo lëkkaloo woon ak tubaab bi, jàpp ne indépendance totale boobu noonu mën na gàllankoor Sénégal ci lu bëri, parce que amuñ doole pour ñu départ, problème lay doon. Ah, ñii xëccu jëm fii, ñii xëccu jëm fee, gis nga la ca xewoon, ñu raté suñu départ. Mais cette fois-ci départ bi benn la, dañoo xeex ba jàpp ne instant yi téye nañ li nga xamante ne moom lañ pertoon 1960 ba léegi, ñi jàpp ne téye nañ ko suñ loxo, ñii di war a jël beneen départ bu bees. Départ bi nga xamante ne moom la ñuy départ, fondement bi xam nga lan la? Justice. Justice boobu bis bu ñu ko ratee mooy raté nañ lépp. Fallou, xam nga lu tax justice am solo ci réew mi instant yi ñu war koo leeral? Parce que li fi xew dafa bëri, te Sénégal yemul 2029, yemul 2035, day continuer, ay génération génération ñooy ñëwaat. Mais lii nga xamante ne xew na fi, te nga xamante ne Sénégal bi mu amee indépendance ba léegi amu fi, ay nit def ko tañ xam leen, ñi nekk ci réew mi, justice war a lijjanti seen i mbir, lijjanti wuñ leen ko, ñi bàyyi leen ñiy xëyee ko gont, di yéeg ci avion yi, di wàcce ko ñëw, xaalis bi nga xamante ne jël nañ ko, ñi ciy wëlbatiku di ci noos, di ci takki jabar, di ñu ci kokkali. Ñun ñi nga xamante ne ñoo fi toogoon, ñi nga xamante ne ñoo reyoon suñuy doom, torturé ñenn ñi, ñooñu ba léegi ñi ngi ci biir dëkk bii, justice waru ko lijjanti, lijjanti wuñ ko, ñi bàyyi leen fi ñi di continuer. Léegi bu fekkee loolu moo continuer te Diomaye waxu ci dara, imagine lan moo nar a xewaat ëllëg. Est-ce que lii xew du gën a pire li nga xamante ne moo xewoon 2021, 2022?
Moo tax président dafa war a jël ay responsabilités am. Lépp loo xamante ne am na te mu war koo saafara, dafa war a jël ay responsabilités am saafara ko. Te saafara bi lenn la quoi, justice bii nga xamante ne xawma ku ko bloqué, xawma fu munti nekk, mais liñ ci teg ñi teggi ko, li ci sénégalais yi di xaar bëgg cee gis seen bopp ñu dox jëm ci. Loolu dina tax génération yi nga xamante ne mooy ñëw ci kanam ak kanam dinañ moytu def erreur bi nga xamante ne ñii nga xamante ne ñoo fi jóge moom lañ defoon. Mais bis bu ñu seetaanee ba affaire yi jaare fi naax saay, ëllëg lu munti xew président Diomaye na xam ne moom mooy responsable bi. Te loolu nag li Ousmane Sonko doon wax tey daf ci am solo. Gis nga nit bis bu ñu la dénkee responsable nga, te responsabilité bi nga doon di nga ko layoo ak suñu borom ëllëg. Di nga taxaw ci kanamu suñu borom mu ne la 18 millions sénégalais yi nga xamante ne yaa ne la woon jox leen ma, ñi yëkkati jox leen, bi ñu la joxee naka nga doxalee li nga xamante ne moom lañ la joxe woon. Te liñ leen ñun Diomaye liñ ko jox lenn kese lañ ci laaj pour mu defal ñu ko suñu xol mën a sedd, mooy justice bi li nga xamante ne moom la ñu soxla mu defal ñu ko. Te paasiwul lenn mooy reddition de compte ak li nga xamante ne mooy martyrs yi. Te gis nañ ne président Diomaye séqiwul tànk jëm ci, jàpp na ne bis bu ñu ci jëmee mooy réew mi day kaaw, problème day am. Léegi nag loolu nag lay layale ne damay xeex pour jàmm am ci, jàmm ji nga xamante ne moo fi wurtaam keneen mënut a waa tax a tax wax ba ma jëndee say wax li nga xamante ne mooy jàmmi réew mi. Mais Alaaji, réew mi mi ngi ci jàmm. Fii ñëpp lenn la ñuy coow quoi, muy justice. Bu yaakaar ne justice boobu ñuy coow moo nekkul li nga xamante ne mooy jàmmi réew mi, ah dëgg Yàlla bokkut ak woon li nga xamante ne moom la ñu digoon ba tax ñu fal ko. Loolu dama ne woon dinaa ko jàllale ci li nga xamante ne mooy kiiwu Kébé par rapport ak li nga xamante ne mooy bilan bi. Loolu moom xëy na am na ci loo xamante ne peut-être am na solo ci discours bi, parce que nag président bu ñu ko falee am nañ yaakaar muy def ay actes. Te wax dëgg Yàlla gis nañ ne 2025 bii nga xamante ne moom la ñu génn, peut-être def na loo xamante ne nguur gi nga xamante ne moo fi jóge woon def na fi 5 ans yoo xamante ne wala plus de 7 ans yoo xamante ne lii nga xamante ne def na ko ci at bii nii defu ko ci. Fi mu dooree discours am bi rek, Kébé mi ngi koy wax sànq, mooy njukkal li nga xamante ne mooy suñu armée bi. Te dañu daan gis ne xëy na gëdd bi nga xamante ne moom lañ leen waroon a jox, fi nga xamante ne fa la ñuy sàkkoo ñuy tudd seen tur, askan bi di leen sago, yu bëree bëri dañ ko daan ginnaawal. Tey bu dikkee dooree ay kàddoom ci jaajëfal leen te xam ne kaaraange bu ñu am suñu armée boobu noonu moo tax ñu am ko. Non, loolu du ñu def lu dul rafetlu ko, te lu mu mën ci dooleel leen na ko def, jaarale ko ci ministre des forces des armées bi. Wax na ci côté éducation bi.
Ak santé.
Waaw, éducation bi ak santé. Xam nga éducation bi wax na ci loo xamante ne lu ama am solo la. Man dem dama ko noté woon, damaa xamul fu ma ko noté. Salle de classe yi nga xamante ne def na ko mu nekk 2401 salle de classe yi nga xamante ne préparé na ko ak 2000 enseignants yi ak kii nu mu tuddati, bloc administratif bi nga xamante ne def na ko fi ak 250 professeurs yi nga xamante ne bëgg na koo jël dugal ko li nga xamante ne mooy éducation bi. Xam nga loolu dafa am solo trop, parce que réew dafa am ñett yoo xamante ne maanaam président bu dikk daf cee war di veiller bu baax a baax a baax, muy éducation, santé ak sécurité. Te gis nañ ne éducation bi mooy baasu lépp, parce que ñi nga xamante ne ñoo nekk suñuy ndaw ëllëg foofu lañ leen mën a jaarale, yar leen, def ci ñoom xam-xam boo xamante ne boo ama am solo la. Tey bu dikkee gis ne kat fii nii lu ama am solo la, mu def ci lim ciy def, renforcer éducation bi, jox ko bopp li nga xamante ne mooy programme am fii ak 2027, li nga xamante ne mooy abri provisoire yi jeex ci li nga xamante ne mooy Sénégal. Loolu dañ koy rafetlu. Mais man nag côté boobu noonu benn problème rek laa fa am, mooy wax na éducation bi ba mu jeex, te dañ doon xaar ni mu tuddee li mu def ci salle de classe yeeg li mu yokk ci ay professeurs, li nga xamante ne mooy modernisation daara, parce que loolu dafa am solo. Bu yàggul rek Cheikh Omar Diop, ah Cheikh Omar Bamba Diop mi ngi ko doon wax ci li nga xamante ne mooy assemblée. Te daara kenn mënu koo génne ci éducation, ci ministre de l'éducation ci la ñu bootu. Te tey dafa nekk pàcc boo xamante ne boo ama am solo la. Sénégalais yu bëri dañoo opté seeni doom ñi yóbbu leen ci école nasaraan bi, mais dafa bëri ay sénégalais yoo xamante ne seeni doom ñi ngi ci daaree Alxuraan bi, te ñooñu dañoo am gëdd ci li nga xamante ne moom la état di war a doxalee. Te jàppoon naa ne am na benn programme boo xamante ne xëy na tëgg nañ ko ci, doon na baax trop président bu dee def discours am, donte mënu ciy xuus bu baax a baax, ni mu jaaree ci yenn yi rek jàll, mënoon na koo jaaree ci li nga xamante ne moo nekk ci
Ah kay, pourtant ñëw na ci de.
Modernisation daara bi.
Waaw, ba ni dañ ko bëgg a dugal ci Programme.
Ñëw na ci daara yi.
Non, pour man bi muy wax.
Intégration des daara.
Pour man bi muy wax, xam nga man dégg naa ko mu tudd moomu daara, Mais ni mu ko, pour man, ni mu ko wax quoi, ci bi muy wax ci wàllu kàllaama wolof bi, pour man daara bi la jël quoi pour éducation kii bi, école bi. Mais daara coranique bi quoi, man pour man, ah wala boog sama déggin.
Non, en français bi sax utiliser na ko.
Non, man français bi moom wax dëgg Yàlla, mais man lu ëpp ci Alxuraan bi laa doon kii.
Ah, d'accord.
Ah, kii bi wolof bi laa doon kii. Donte français bi moom dégluwuma ko baax quoi, mais kii bi laa déglu naa ko, dégluwaat ko moom, déglu naa ko deux fois. Mais bu dee kon tudd na ko rek, c'est bon, loolu am na solo, mais xëy na daf cee xuusul bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy Alxuraan bi. Mooy ci kii bi, ci wolof bi. Bu dee côté santé bi am na solo bu baax a baax a baax. Man le fait que hôpital bi nga xamante ne moo nekk Diamniadio rek, bi nga xamante ne pour wàllu cancer la, ñu war koo indiwaat, xam nga loolu am na solo. Te su ma juumalee, yaakaar naa 91 milliards la wax ne moom lañ ci war a def ci li nga xamante ne mooy année bii nga xamante ne moom lañ jëm. 2025 bi def na 35 li nga xamante ne mooy centre de santé ak su ma juumalee 60 xaw ma 66 ay ambulants yoo xamante ne médicalisé la ak li nga xamante ne moom lañ ci war a def. Loolu dafa am solo. Sénégalais yëpp seen problème bi ñuy jooy mooy bëgg a faju, feebar, bëgg a faju faju. Te président wala gouvernement dafa war di jàppale santé bi, tabax ay hôpitaux, boole kook ay équipement. Mais équipement yooyu nga koy def, bu fekkee da nga am ay hôpital yoo xamante ne yu modernisé la, am ay plateau yoo xamante ne dernière génération la, te amoo personnel bi nga xamante ne moo war dëgg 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 dëgg, pour man it loolu amul njariñ. Parce que suñu waxee dëggantara rek, suñu hôpitaux yii nii personnel la ñu manqué, surtout nag personnel boo xamante ne bu qualifié la. Fii ngay dem ci li nga xamante ne mooy centre de santé, da ngay gis koo xamante ne da daan bale tiroir yu demee noonu, xëy suba di fobeere, 1 2 3, da ngay jekk gis ko muy commencé di def perfusion. Ak lenn tamit war nañ cee veiller, maanaam ministre de la santé war naa fexe ba li nga xamante ne mooy école formation yi nga xamante ne dañ koy ubbi quoi, mu nekk privé, ñi saytu ko bu baax a baax a baax. Ñi nga xamante ne ñoom lañ fay génne, ñi leen di tuddee ay sage-femme d'État, ay infirmiers yu demee noonu, ñi saytu ko ba xam lii nii jaar na yoon, est-ce que jàngale bi ci war dëgg la am déet. Mais loolu noonu jàpp naa ne pàcc bu am solo la, mais comme que président dikk na ci, am na loolu am na solo. Xam nga am na ci yu bëree bëree bëri yoo xamante ne dikkaat na ci, te loolu la ñuy xaar ci li nga xamante ne mooy nekk président ak pont bi nga xamante ne war na ko def Casamance, te mu bokk ci li nga xamante ne mooy tukkub nemmeeku bi nga xamante ne defoon na ko, muy 25 milliards yi nga xamante ne pont Casamance bi la, ak it yu bëri bëri yoo xamante ne gars yi ñu ngi ko doon xaar, xëy na dikk na ci. Te président lo maanaam gouvernement dëgg loolu lañ koy xaar, mu nekk ci li nga xamante ne jaamu askan bi la. Effort am na, donte jafe-jafe yi nga xamante ne jëlee nañ ko réew mi, det kese beeg yu demee noonu, mais suñu gisee li nga xamante ne mooy ay milliards ñi jël ko jëmale ko ci li nga xamante ne mooy bëgg-bëggu askan bi ak programme bi nga xamante ne war naa ñëw 2025 bi, te lépp loo nekk loo xamante ne njëriñu askan bi la, pour man loo xamante ne lu ama am solo la. Dañ ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, te gën a vigilant ci mbir yi, gën a yokk affaire yi bu baax a baax a baax pour Sénégalais yi mën cee gis seen bopp.
Dañuy desandi ba tey ci discours bi Kébé ñeel li nga xamante ni moo di projet portant sur la révision de la constitution.